Ci tertu bi nga xam ne seral na suñu xol, di leen jottali nuyoo seen président, suñu président di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak nuyoo mboolem gouvernement bi. Di leen massawu nag ci naaj bu tàng bi, rawatina weer wi ñu nekk. Waaye lii rek dafa feddali ni kóolute gi nga xam ne moom ngeen am ba fal président Bassirou Diomaye Faye, dellu siwaat am kóolute googu ba jox ko lu mu mën a gouverner ci assemblée. Kóolute googu mi ngi fi ba tey. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant te di leen wax ni bu soobee Yàlla, li ñu diglanteeg yéen te ñu nekk ci bés bu ne, incha Rabbi, dinañ ko dox ba mu mat sëkk te di ngeen ci teg seen bët. Dañu wax li jëm ci koom-koom, waaye balaa may dugg ci mbirum koom-koom, naan wax ni dëkk bi dëkk gu ma xam la, yàgg fee ñëw di fi fanaan, yeewu am jafe-jafe ci ndox gu ñu sangoo. Man xam naa problème dëkk bi. Xam nañ it ne jafe-jafe yooyu moom ngeen di dund bés bu ne. Moo tax bi ñu yegsee ñun dañu ne réew boo koy defar da ngay commencer ci cappaandaw ba. Réew kenn du ko dëbb daaxe, réew kenn du ko bricoler, réew kenn du ko lijjanti. Réew dañ koy tabax. Kuy tabax nag da ngay door ci fondation. Su ñu waxee fondation nag mooy bu dëgër këcc, ndax mun nga parax paraxee ab fondation daal di teg say brique, waaye bu ñu doxee tuuti bâtiment bi weng wala mu nërmelu. Loolu lañu fekk fii ci Sénégal, ndax yéen yëpp yéen a ngi seetaan li xew ci réew mi. Gis ngeen ni bi ñu càmbaree ba noppi, lañu gis ak lañ leen waxoon ñoom wute na loolu. Looloo andi jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi. Ñu ne loolu nag faw ñu dabu ko, ak jafe-jafe yi nu mu tar tar tar, faw ñu dabu ko. Dabu nag mooy li jiitu ci yitu Sénégalais yi, mooy nañu am ndox bu doy bu ñu naan, bu ñu sangoo, bu ñu fóotee, waaye bu ñu bayee. Mooy nañu am courant ba fu waay féete ci Sénégal mën a taal lampam, mën a charger téléphone am te du dog, du ko jéggaani. Mooy nañu faju ci paj bu baax ak njëg gu yomb.